Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa Pastef, ci kii bi nga xam ne naroon nañu investir seen candidat le 15 ci fii ci Ndakaaru, ci stade bi nekk ci Géejawaay. Mu waroon doon le 15 ci mois bi ñu nekk. Yàlla dogal ñu wax ne xam naa wàccaay bu amoon solo da lii day mel ni moom da nga dul xam cat la wala da nga dul xam néew doole la wala lu loo koy mën a jiiñ. Waaye balaa booba ñu fàttali ne Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Khadim Awa Ba dina bokk ci élection 2024 yi, incha Allah, ñu bàyyi ko xel. Da nga dul xam néew doole la wala cat la wala lu mu doon, ndax danoo gis ci kii bi ñu ne gouverneur bu Dakar génne na benn arrêt boo xamante ni dafa wax ne loolu daf ko gàntal, ndax parce que ñoom manifestation ak meeting yéen fiy def ak yooyu, te seen leader bi dafa waxoon wax joo xam ne lu xaw a garaaw la, moo tax ñu bëgg leen a aaye lool daal, ndax yu mel noonu bëgg nu juddoo fa. Ah, loolu it man xaw ma jaaxal, ndax parce que ab parti moom bu fekkee que yore parti bi di président ba di Ousmane Sonko, presque fi ñu toll mi ngi ñu téye, Birame Souleye ma ca topp ma nga ñu téye, Bassirou Diomaye ma ca topp ma nga ñu téye, ila axri ila axri, boo ko doon lim ñu bare bare lay doon. Lan leen téye nag man xawma lu mu doon, xawma ko loolu, mais nag ña ngi leen téye. Parti bi nag dama jàpp ne te bu fekkee ne danoo jàpp ne leneen def ca mën a xew, te bërki dem boo njaay bi président Macky Sall waxee ne du dem élection, du dem troisième mandat, yaakaar naa ne gis ngeen ni ko waa parti bi doon sargale, demoon ca wetu palais, dem ci arrêt Ousmane Ngom, te yaakaar naa ne ñooñu defuñu benn autorisation pour dem fa, defuñu benn kii, te lan mbooloo ma dafa bari ba bëgg a dee ba dem foo xamante ni arrêt Ousmane Ngom. Loolu jàpp naa ne bu ko waa Pastef defoon tëboon tën def, ñu ci bari jàpp naa ne ci ëpp ci kaso bi moom heure bi ña nga fa. Waa Pastef waa kii def ko, te réew mi nag dafa mel ni réew la moo xamante ni wax dëgg Yàlla réewu démocratie la, réew la moo xamante ni parti Pastef bu nekk feeg yaa ngi sàmmonteeg àq yi ak règlement yi, war naan la bàyyi ngay def say kii. Parti nag ci ñaar lañ koy kii, bu fekkee ne parti bi dafa dem ba lu ci yëngu ñu arrêté leen, taxawloo leen wala dara, nan xool ne parti bi parti politique bu fekkee ne jógul def ay activité am, jógul dem fenn lu dul ay communiqué lay def, ay conférence de presse, bu parti daanaka loolu du politique. Da ngay dem ci askan wi, ñu lay gis di la dégg, nga mën a def say activité, loolu mooy politique. Te baax naa parti politique buñ ko aayee ne ko déplacement ak yooyu amatoo ko, mooy parti bi moom buñ ko tasul li tamit lu koy tas moom mi ngi ci biir de liñ koy aaye bu yàggee moom fa mu jëm mooy daanaka rek ñu ne parti. Loolu nag am na ko doo koo xamante ni yéeneem ak xalaatam mooy loolu. Moustapha Diakhaté wax na ne ni parti APR nan parti Pastef nan ko tas, nan ko tas, tëj Ousmane Sonko, wax wax ju garaaw yoo xamante ni ba léegi loolu jàpp naa ne bu fekkee ne ñoom dëggaluñu kàddu Moustapha Diakhaté, yéeneem mi tamit ay xalaatam reconnaître wuñ ko, jëluñu ko tamit, ñi ngi appliqué yéeneem. Benn bi ci des, ñu ne président bi mu déggee ne le 15 dañuy investir Ousmane Sonko, dafa wax ne ñi ngi provoqué. Te man loolu jàpp naa ne man xaw ma ban provoqué moo ci nekk. Xanaa waaj ginnaaw lu nar a jëm la, làmb la nar a jëm, bàkku la nar a jëm, fu ñuy wutee ndam la ñuy nar a jëm, fu ñuy wutee jom, fu ñuy wutee fu nit ñi tekkee, foo xamante ni ku fa jógee boo fa kii moo tax ñu koy waajal. Te ku baax daana wax ne fu ñuy mane ku fa tëlee gàccewu nga fa. Ñu bëgg nag bu ñu demee ba ca làmb ja bis booba le 25 kii ñu gañe combat bi, moo tax nag ñu teel a jóg ne dañuy def seen parti. Président bu fekkee mi ngi wax loolu, ah loolu it Ñu dikkaat lii même soos ñu ne gouverneur nee na nangam. Te yii man xawma loi, xawma nu muy doxe, waaye jàpp naa préfet moo war di aay yooyu. Dafa mel ne nag parti bi, man dafa fekkee am naa benn conseil bu ma leen di wax, xanaa ñëw leen Mbàkke Bawol. Waaw, moom bu fekkee fu ngeen te ñoo xamante ni néewuñu ci benn ki benn lien boo xamante ni bu fermé la, foofa lañ koy defee, ñu mën leen a autoriser, taxaw leen, kii leen nu mu tudd, accompagner leen ba kere ñuy gis wala dara. Ah, lii de moom wax dëgg Yàlla, parti bi de moom te APR fu ko neex mu yëngu, fu ko neex mu kii. Ba barki démb bi muy def loolu ci Ndakaaru ak mbeddi Ndakaaru ak Ndakaar, te booba dippi daanaka ay at a ngi nii, boo ne dangaa bëgg a def foofu miti, ñu ne la dafa am sànce, dafa am nangam. Nga gis waa APR yi xëy xëy mel ni benn danga ko xaaxaam, ñoom ñëpp ñu dajaloo fa ne dañuy sargal président Macky Sall, dañ koy kii, kenn waxu leen dara. Loolu it wax dëgg Yàlla, Pastef nag moom Pastef a koy gunge ba mu àgg fi mu bëgg a dem. Pastef ak pas-pas daanaka ñoo bokk benn firin. Moom faaw rek Pastef am dogu am. Dogu gi nag kenn amul genn dogu gu gën a rëy dem waaji ngir bis ba bu jotee nga mën a gunge sa candidat pour mu gañe. Waaw, ndax parce que loolu mooy xalaatu waa APR guddi ak bëccëg. Ba ci président Macky Sall, bu fekkee ne dañ ne dematul li nga xam ne moo di élection, dematul troisième mandat, waaye bëgg sampal fi Sénégal ni leen, wala waa APR ni leen kii laa bëgg mu yore Sénégal, moo fi jógee ëllëg si biir, bëgg naa ci loxo yi la teg. Kooku dafa mel ni ba léegi mooy tànnal waa Sénégal, mooy tànnal waa APR ku leen di jiite, waaye mooy tànnal Sénégal ku leen di jiite ci yéeneem. Jàpp naa ne nag moom gàcc ngàllaama, ginnaaw liggéey na fi lim fi liggéey, def fi lim fi def ba dugg ci histoire Sénégal. Lu ñuy lim ci lu ñu liggéey wala dara, faaw ñu tudd ko fi. Ñi fi nekkoon mag ko, ñenn ñi di bàyyi, moom mu fexe ba dikk génn fi ci histoire lim fi def ci dëkk bi. Jàpp naa ne loolu gàcc ngalaama, gàcc ngalaama rek la ci war a doon. Waaye amaana tànnal nu keneen ku mu fi teg moom. Jàpp naa ne loolu góoma ne Sénégalais yi nelawe na noonu ba nu mën leen a tànnal ku mu fi teg. Ginnaaw tegootu fi daal, ki fiy teg Sénégalais yi ñoo ko fi war a teg. Loolu nag man daal bu fekkee am naa benn conseil ci waa Pastef di wax, dama leen ñëw leen Mbàkke Bawol. Mbàkke yaatu na, am nay kii te am ngeen fii soppe. Politique bi moom yaakaar naa ne Touba moom jàpp naa ne li Ousmane Sonko am, man xaw ma sax loolu da mel ni kiimaan la laa yaakaar, ndax bu fekkoon dafay am nit ñu ko fi defal benn suye boo xamante ni ay nit yi boppam la ñoo ko fi taxawal ba mel ni, mais lim fi am duñ ay nit yi boppam, du ay Seex Coro ñoom ak du ay ñooñu, lii ay nit yi boppam lu ko fi Yàlla suy sunguf su ko fi Yàlla wisal la, maanaam ngelaw lu ko fi Yàlla sànnil la, ndox mu ko fi Yàlla tawal la, xiin wu ko fi Yàlla tawal la. Waaye yaakaaruma ne ñoom Seex Coro sax liggéey na la, ndax Seex Coro daanaka demut sax ci nit ñi ba di ko fi liggéey. Loolu mbirum Yàlla la daal, mbirum Yàlla la. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla gën koo continuer, ke ñi nga xam ne ñoo ko ciy jàppale tamit loolu it gën fee nekk, parce que man Touba moom jàpp naa ko fi président Macky Sall sampi tamit. Yaakaar naa Mansour kii mi ne wax na lu am solo, waxoon naa ko te naa waxaat. Mansour mi Cissé la xaw ma lu Mansour Cissé nee na keneen ku fi sampaat wala keneen ku fi demaat, bu la Ousmane Sonko opposé li ngay gën a amaat problème. C'est comme président Macky Sall mii nga xam ne moom ñëpp nangu nan dëgëram ak mën a politique am, c'est que moom la Ousmane Sonko fexe ba indi ko fii mu nekk, indi ko fii mu nekk. Jàpp naa keneen ku fi nekk moom, jàpp naa ne li may xalaat kay moom sama waxuma la premier mandat bi, waaye deuxième mandat bi moom gëwma première bi laay wax, waaye àgg ak du àgg, waaye deuxième moom jàpp ma ne moom di nga ko fi xaar Ousmane di la ko fi kii. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.